Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi.
Dina yu magi taalibe yi ñu fi fekk, Baye Gala Mbengue ak képp ko ànd ak moom. Cheikh Moussa Diagne, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la xormaal, di la ndamoo ci jamono june, di ñaan yàlla na Yàlla guddal sa fan ci barke Cheikh Moussa. Lu tax ñu ñëw toog fii nii, njabootu Cheikh Moussa gi dañ leen ñame lool, parce que lu tax mooy liy goreel nit, kenn ku ne ci ñoom def nga ko ci moom ba moom mu seedeel ko boppam. Loolu rek doy na. Pourtant mën na am sax lay sax mën na ci bañ a am, loolu rek doy na. Nit jógee ne fu ne ci melokaan wu ne ñëw wuy ci Cheikh Moussa, nga defar ko ba mu seede ne defar nga ko. Waaw, defar bu matee, ka ñu defar mooy seede, waaye yow sax yaay seede. Alhamdulilah, yal na Yàlla guddal sa fan, barke Cheikh Moussa. Su nekkoon ne fan ñoo koy yokk, dinañ def nga dund 100 at, parce que yaa ngi ci liggéey bu rëy. Waaye nag gis ko du yomb, parce que damay faral di wax toujours ne jamono ju ne suñuy àtte, boroom xam-xam yi ñooy àtte. Wallaahi wataalaahi, Cheikh Moussa gis na li ngay woote, gis na li ngay defar ci àdduna bi, te Cheikh Moussa sant na la ci, gërëm na la, parce que lu mu waxoon, dafa waxoon ne ku Yàlla bind maa ngi ak sa njëriñ. Kon ñëppay ñëw su dee mat nga ki Cheikh Moussa yónni, ñëppay ñëw, te ku ñëw nga defar ko. Yal na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Cheikh Moussa da daan faral di wax ne nag xam Yàlla, xam jaamu Yàlla. Mu dellu waxaat ne ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Yàlla ñi wuy ci Cheikh Moussa ñëpp xam nañ ko. Cheikh Moussa ñëpp xam nañ ko, waaye lu ci ëpp dañoo am complexe ba mooy waral ñu koy yokk wala ñu koy wàññi. Léegi lan moo tax ñu koy yokk? Cheikh Moussa mu ne xam Yàlla, xam jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ci dundee secret baatu laa ilaha illallah, ci lii rek la nekk. Secret bi lu ndaw la, parce que nee nañ jaamu Yàlla jarul wàcc salal. Jaamu Yàlla gi tax ñu naan jaamu Yàlla bokk nag, bokkuta nag Yàlla mi nga xamante ni moom la xaami daan wax, wala moom lañ doon wax démb avant ñuy gindeeku, muy Yàlla imaginer bi. Am na ku ma dégg ci góor Yàlla mu koy wax, Yàlla yi nga xamante ne imaginer la rek, dafa am rek fu ñu ko yàq. Yàlla jooju su ngeen seetloo, lu ñu neex def ko, lu ñu neex wax ko, te mënut ñu dara. Yàlla jooju def dara parce que mënu dara. Yàlla la loo xamante ni ci ay riir rek la yem. Yàlla jooju du def dara. Waaye nañu jaamu Yàlla mi ñu Cheikh Moussa xamal, muy Yàlla Yàlla ji, parce que Cheikh Moussa da doon faral di wax ne dafa bëri lu ñu gëm lool, bëri lu ñu weddi lool, bëri lu ñu dëggal lool, te dara dëgg wu ca. Dafa bëri lu fi taxaw te di niru dëgg te du dëgg. Cheikh Moussa loolu la ñu xamal. Léegi ana lan moo tax ñu koy rax? Cheikh Moussa nag da daan faral di wax ne nit lépp lu mu am te yëgu ko rek amu ko. Nit lépp lu mu am te yëgu ko amu ko. Waaye li nga am ba yëg ko, da nga koy dundee. Ci biir dund ko, yaa ngi koy bëgg dund di ci am complexe. Na nga dem nga seetaat sa bopp, am na lu des, am na lu des. Sant nañ bu baax, gërëm nañu. Suñu toogee ci biir mbooloo mi, wallaay Cheikh Moussa Diagne, wallaay suñu xel day dal, suñu xol day sedd. Goreel nga ñëpp, moo waral coow lu bëri li, parce que taamuñu woon di gis lii. Xam-xam bi ci mag lañ ko daan gis, mag moo xamante ni jël nañ ko, tàggat ko, tàggat ko ba amatul dooley saayir, ñu def ko ci moom, muy toog di ree rek, ñu ne dof na. Alhamdulilah bi nga ko defee ci ay ndaw, ay ndaw yoo xamante ni comme ni ko góor Yàlla bi waxee, koo ci xool 40 ans yu assuré mënu ko wax, waaye tey xam-xam bi fees na dell ci ñoom. Na sa xel dal, Cheikh Moussa Diagne, na sa xel dal bu baax, na sa xel dal bu baax, wallaay na sa xel dal. Yow benn yónentu nga boo xamante ni Cheikh Moussa moo la yebal, jox na la paas nag, waaye Cheikh Moussa du nangu paasam bi. Su ko mënee dalay dollil, su ko mënee dalay dollil. Yaa ngi ci liggéey bu rëy, Cheikh Moussa, yaa ngi ci liggéey bu rëy. Yal na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Sa liggéey ñi ko xam bëriwul.
Ñun dañuy doomu Cheikh Moussa bi mujj a juddu ci Cheikh Moussa. Loolu moo tax liggéey bu ci waaye liggéey xam nañ ko, ku ci liggéey xam nañ ko. Cheikh Moussa dañoo ànd ak moom mu jaabantu ci maqaama bu ne nag lañu ànd ak moom. Waaye nag dafa am loo xamante ni dafa tàng, soo ko xamul doo ko seede. Wallahi yëg nañ soo woote niñ ko yëgee sax ñem mënuñ ko waxee noonu boog ci gàttal. Niñ yëgee sa liggéey mënuñ ko waxee noonu. Na sa xel dal. Gis naa booba léegi mu ngi tëb di dal di waxtaan ak mbokki taalibe yi. Pour lan? Pour dindi stress bi. Stress bi dafa am lu la ko yàqal, loolu seytaane la. Parce que am na ci loo xamante ni kenn ku ne ci ñun du Cheikh Moussa Diagne moo la koy wax, waaye Yàlla moo la koy wax. Nga koy yëg lool, waaye léegoo-léegi nga am benn complexe wala nga am benn rëy, moom mu nàndal la ci Yàlla ba nga yëg ko, nga gis muy doxee nii. Pourtant dafa am na lu muy def ci yow. Yonentu Yàlla Muhammad ak ay saabaam, damaa wax ne dañ ñu ëppoon fit. Daf ñu ëppoon fit mooy yonentu Yàlla Muhammad dafa toog mu ne bu subaa dañuy dem xeexi. Fan la ñuy xeexee? Ñu ne Badar. Ñu ne ñaata personne ñoo fi nekk? Ñu ne 313. Mu ne ñu Yàlla nag nee na su ñuy dem xeexi bu kenn daw ci digg bi, waaye nañu yéeg ci kaw, ñii nañ defee nii, ñii defee nii. Mu ne Yàlla nee na ku daw nangam, Yàlla nee na ku daw nangam. Waaye ana Yàlla bu mu doon wax? Ana Yàlla fa la doon waxee? Yàlla ci yoonu, ci noonu yonentu Yàlla Muhammad rek ci la yem. Nan la Yàlla di waxee? Ndax ci noonu yonentu Yàlla yi rek la yem. Pourquoi mu tudd Abu Jahli, tuddaat Abu Sufyaan, Abu nangam, ku ne mu tudd? Léegi pourquoi Yàlla wax ci ñooñ rek, jël ñooñu, ñii mu dugal leen àjjana, ñii mu dugal leen safara? Kon Yàlla bi mu xewee yàggut, kon Yàlla manqué na, kon Yàlla matut. Waaye Yàllaa ngi toog ci baam bi di waxtaan ak mbooloo mii nga xamante ne ay jaamam lañ. Mu bëgg kenn ku ne ci ñun sa jëmm noppalu. Mu ne la kuy tooñ du mucc, kuy fayu du të, kuy xëccoo du noppalu. Ngir lan? Kenn ku ne ci ñun ci sa jëmm. Yonentu Yàlla Muhammad mu ne Alxuraan nee na nangam ak nangam, Alxuraan nee na nangam ak nangam, Alxuraan nee na nangam ak nangam. Ñun ñëpp ñu d'accord ne lii Yàllaa ko wax. Léegi nan la Yàlla waxee ak yonentu Yàlla Muhammad? Yàlla mi doon wax démb moo fi nekkaat di wax tey. Exemple, Cheikh Moussa Diagne moo toog ci banc bi, mu ne diw yow fi nga toog maa la fi toogloo, diw fi nga toog maa la fi toogloo, diw defal lii, diw defal lii. Lim leen wax kàddug Yàlla la, kàddug Yàlla ku ko mooy Yàlla daf lay duma. La ilaha illallah, la ilaha ya joy njambe la yam. La ilaha illallah, njambe borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha coy njambe la yow.
Wallaahi yéen ñi ànd ak Cheikh Moussa Diagne sax nekkut fi, Cheikh Moussa moo fi nekk di wax ci tàntub Cheikh Moussa. Cheikh Moussa Diagne, wallaahi na sa xel dal. Wallaahi ñayu xare nga ci toolu Cheikh Moussa, ñayu xare nag ci toolu Cheikh Moussa. Kenn ku ne ci waar wa mu nekkee mooy xam kii kan la. Liggéey nga liggéey bu rëy ci biir kër Cheikh Moussa, yóbbu nga woote bi fu sori. Cheikh Moussa dégg na ko, xam na ko, wallaahi nangu na ko. Na sa xel dal, wallaahi na sa xel dal, wallaahi Cheikh Moussa moo koy wax, wallaahi na sa xel dal, ndam rek incha Allah. Nañuy góorgóorlu bu baax. Wallaahi ñun ñi ànd ak Cheikh Moussa, mbooloo mi rek doy na, mbooloo mi rek doy na, lii kese, lii kese doy na. Wallaahi yàqoo dara. Taalibe yi la topp, toppuñ la ngir gudd wala rëy, ngir leneen ak leneen, waaye xam-xam lañ leen toppee. Xam-xam bi leer na naññ ci dënn góor Yàlla yi. Lii rek moo ko doon. Dama koy wax toujours ngir deret wala ngir askan, déedéet. Ku ne ci ñun am nga ndey nga bàyyi. Xam-xam la te Cheikh Moussa xam lii rek moo ko taxoon jóg.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.